De les mettre en œuvre et c'est urgent de les mettre.
Jangeen jëf, jangeen jëf mbokk yi, 2 waxtu jot na sëkk fii ci Walf TV. Bisimila ci xibaar tisbaar gi. Li ci gën a fës te ñu am yéene faram fàcce ko: essence, gaz ba ci gasoil du yàgg dara kon dina manqué ci réew mi la. Cheikh Diop mi ndeeteeb CNTS FC, jiite tamit syndicat gi ëmb liggéeykat yi yëngatu ci wàllu hydrocarbure, kon moom moo ko xamle. Buñ sukkandikoo ci Cheikh Diop, toll nañu kon ci 100 station essence yoo xam ne nii dañ leen yàq ci biir réew mi. Ci biir xibaar yi da ngeen ci dégg leer yi nga xam ne nii moom la ci indi. Diwaanu Ziguinchor, duñu gaaw fàtte manifeste yi nga xam ne amoon na fan yi ci seen diwaan boobule. La fay yàqu, buñ ko doon xayma ci koppar, dina doon alal ju bari. Ñaari station essence yi nekk ci diwaan ba taal nañ leen eno ba nak noonu. Ci biir xibaar tam daa ngeen si dégg taxaw seetlu gi ci Amady Khalil Jimé def. Ñeneen ñu am leen métti, ñoom ñoo di waa SAMES, di syndicat gi ëmb médecins yi nekk ci réew mi lee. Seeni kàddu lañu yëkkati di ñaawlu seen barab fajukaay yi ñu attaqué seen woto ak ay agent de santé. Loolu daal la ñu wax ne dafay dakk ba tax ñuy traité 2 fan yoo xam ne nii daanaka duñ ko liggéey. Ci biir xibaar tam daa ngeen ci dégg kàddu yi nga xam ne moom lañ ci rotal. Jullit yëpp, rawatina murit yi, di yendoo fàttaliku tey ji Sëriñ Mouhamadou Fadal Mbacke. Bés ni tey ci la gane woon àdduna ci atum 1888. Boobaak léegi def na lu ci tolloog 100 at ak 33. Ci biir xibaar tam daa ngeen ci dégg leeral yu tukkee ci kii di Mamadou Makhtar Sarr. Bon mbokk yi, lii daal mooy li gën a fës ci bopp xibaar yi. Yéen mbokk yi saxoo dégloo ko seetaan Walf TV, asalaamaaleykum. Bisimillah ci xibaar yi. Essence, gaz ba ci gasoil du yàgg dara dina manqué ci biir réew mi le. Cheikh Diop mi ndeeteeb CNTS FC yi tamit jiite syndicat gi ëmb liggéeykat yi yëngatu ci wàllu hydrocarbure, moom moo ko xamle. Bu ñu sukkandiku kon ci Cheikh Diop, toll nañu kon ci 100 station essence yoo xam ni dañ leen a yàq ci manifeste yi nga xam doon nañ ko amal. Cheikh Diop, ñu teewlu ko ci téléphone Pierre Edouard Faye.
Li xew fan yi nga xam ne dafa laal bu baax station service yu ci bëri, marque Total, Vivo wala Énergie, Puma, laal nañ leen bu baax a baax a baax. Am na ci station yu nga xam ne mun nañ jàpp ne lu war a toll ci 100 station ci réseau yëpp am nañu daa ba jaay ñu tax ca dolli am nañu jël décision fermer seeni station, même yi ñu yàqul, parce que par mesure de sécurité. Ñu jàpp ne loolu il faut que mu am tuuti perturbation ci distribution bi, lu mel ni gaz ak essence beeg gasoil dina am tuuti perturbation, waaye pénurie xëy na du bu li dakkee du am, parce que stock yi doy na, waaye distribution bi moo am jafe-jafe. Ba tax na yaakaar nañ ne discours yi nga xam ne dégg nañ ko depuis altine, mu jógee ci président bi ak ci opposition bi, bu continuer, am nañ yaakaar ne bu dal amee, réseau bi dina reprendre. Dëgg la nag, station yi ñu xes ba toj moom, liggéeyaat ko dina jël tuuti temps, waaye en tout cas bu yëf yi calmé, réseau bi dina doxaat. Xëy na pénurie bu tar lu am ci gaz bi ak ci essence bi.
Mu nga wax loolu day kàddu yoo xam ne ni ñu ngi ko nangoo ci kii di Cheikh Diop. Diwaanu Ziguinchor, duñu gaaw fàtte manifeste yi nga xam amoon na fi ci fan yi ñu génn ci seen diwaan boobule. La fay yàqu, bu ñu ko doon xayma ci koppar, dana doon alal ju bare. Ñaari station essence nekkee ci diwaan ba taal nañu leen eno ba naka noonu ay wotoy jàmbur. Waxuñu nag doomu aadama yi nga xam ne ni jot nañ faa ñàkk seen bakkan. Dañuy dem ci diwaanu Ziguinchor, fekk fa Amady Khalil Diémé.
Ay heure après manifestation yi nga xam ne am na si fan yi weesu, dégâts matériels yu bëri lañ mën a noté fii si Ziguinchor: ay oto yu ñu taal, ay station d'essence yu ñu saccagé, ENO bu Ziguinchor bu ñu saccagé tamit, ay caisse ak yeneen point yu Crédit Mutuel ak yeneen banques yi tamit yi nga xam ne jot nañu am seen wàll si ay xeer. Dégâts yu métti métti moo am fii si Ziguinchor ak dëkk yu ko wër. Si fan yooyu, manifestants yi dañoo semer li nga xam ne loolu mooy désordre civil bi. Këru procureur dañ ko vandaliser, ki nga xam ne moom mooy maître des poursuites dafa lakku ji, armée bi ñu mettre ko en contribution, ñu daal di tirer ay tirs de sommation pour rek mun a tiital manifestants yi. Même aéroport bu Ziguinchor épargné wuñu ko. Feu de brousse bu ñu taal wetom dañ ko maîtriser heureusement. Ay jeunes yu bëri la ñu arrêté ci manifestation yooyu. Ci fan yooyu, école bi sax dañ ko paralysé, commerce yu bëri dañoo tëj. Ziguinchor foo jaar rek gis ay xeer yi nga xam ne yi ngi ci tali yi. Région bi dafa basculer ci biir violence gannaaw bu ñu déggee ni kenn ci ndaw yi dafa dee foofu ci Bignona, ñu daal di fay taal ay pneu, Saccagé ay station d'essence, affrontement yi, daw yi ak force de l'ordre yi daal di bëri fu nekk ci Ziguinchor ak Bignona. Benn localité de la région épargné wuñu ko ci furie des manifestants yi. Ci guddi comme ci bëccëg, ñi ngi doon jaamarloo ak takk der yi. Mu am ñu bëri ñu ci ñàkk seen bakkan, ñu toll ci ñeent. Kenn ki moom mooy Cheikh Koli, Bignona la daanoo, moom moo njëkkee daanu le 4 mars 2021, dëkk village bu Bayla. Famara Goudiaby moom originaire bu Jànki la, dëkk bu Assome Aminata Diatta nekk ministre de la République ci commune bu Kartiak, moom daanu na le vendredi 5 mars 2021. Bourama Sané dëkk quartier Tangori, commune bu Bignona, moom daanu na le 5 mars 2021. Ndaw la bu am 12 at dong. Ku mujjee daanu moom dafa succombé ci ay blessures am, muy kooku di Bourama Silla Sagnan, âgé de 14 ans, moom élève la ci classe quatrième foofu ci Bignona. Ñu bëri ñoo ci amay gaañu gaañu, weesu nañu 10. Loolu mooy bilan bu métti bi nga xam ne am na fii ci région bu Ziguinchor, fi nga xam ne ay manifestants yu doon scandé ay slogan yu mel ni "Libéré Sonko", ñoom dañoo accuser militaires yi ak gendarme yi naan dañoo tiré ba ak ay balles réelles ci manifestants yi. Pastef bu Bignona moom dafa xalaat ni am na ay nervis yi nga xam ne état daf leen recruter, ñëw nañ bokk ci lu mel noonu fii ci région Ziguinchor. Amady Khalilou Diémé, Ziguinchor, pour la radio télévision Walfadjri.
Jaajëf Amady Khalil Diémé, ñu ngi lay sant di la gërëm. Ñeneen ñu am leen métti, ñoom ñoo di waa SAMES, di syndicat gi mu médecins yi nekk ci réew mi le. Seen i kàddu daal la ñuy yëkkati di ñaawlu seen barabu fajukaay yi ñu attaqué seen woto ak seen i agent de santé. Loolu daal la ñu wax ne dafay dakk ba tax ñu créé 2 fan yoo xam daanaka duñ ko liggéey, muy àllarba ak muy talaata ak àllarba, ngir sàkku daal ci nguur gi mu sàmm seen kaaraange. Amadou Yeri Camara mooy ndeyteefu SAMES, am na ci ay leeral yu mu ci indi, ñu teewlu ko ci téléphone soxna Aïssa Diakhaté.
Li ñu gën a naqari mooy depuis at ñu ñuy ñaan protection nguur gi, mais gis ñu kenn ngay yàbb ci. Comme ni ngeen ko seetloo, parce que ñoom ñëpp constaté nañ ne ci week-end bi ay ambulance toj nañ leen, attaqué nañ ay poste de santé, attaqué nañ centre de santé, ministère de la santé, attaqué nañ ba dem di attaqué ay këru docteur. Ba loolu dafa gën a tar rek depuis at, depuis ñu ne Covid 19, booy ñëw di prélever ay malade dañu lay attaqué. À Hann, on a séquestré benn équipe d'investigation pendant plus de heures de temps seen oto, ainsi de suite. Dëkk yu bari ñenn ñi ci ay saaga la ci réseaux sociaux yi. Ñu ne nag loolu na tuur continuer, parce que dëkk yi normal yëpp maanaam gisuñu ñuy attaqué ay agent de santé, parce que xam nañ ne agent de santé, agent de Croix-Rouge, ñoom seen yoon nekku ci, te ku jaaxle ci ñoom ngay dem. Donc mënuñu comprendre que Sénégal des manifestants ñëw di attaqué agent de santé yi nga xam ne seen yoon nekku ci, et peut-être ñun am na ay agent de santé yoo xam ne mën nañ bokk ci ñoom ñu leen di attaqué, parce que ku gaañu ci manifestation ci ñun ngay ñëw, parce que ñun dañuy fajee policier bi la ñuy fajee civil bi, ñun suñuy nekku ci, jëluñu ñu parti. Donc loolu ñëpp dañ ko war a leeralaat, parce que nag yaakaar nañ ne peut-être am na ñoo xam ne dañoo réeree mbir ñooñu wala xamuñu ñun suñu neutralité, parce que ñun suñu ay parparloo nekk ñu ci, mais duñu accepter di nekk ay victimes. Donc loolu c'est pas normal. Et en dehors de cela, dañu nekkoon ci ay négociations depuis weer ak ministère de la santé ak ministère de la fonction publique dirigé ko, mais dañoo seet ne demul dikkul, te état bi dañuy kekkantoo. Loolu la ñu seetlu. Yooyu daal moom moo tax ñu ne lii nag moom mënul continuer.
Mu ngoog, loolu day kàddu yoo xam ne ni ñu ngi ko nangoo ci kii di Amadou Yéri Sylla. Njabootu ñu loru ci manifesté yi ñu ngi sàkkoon ci njiitu réew Macky Sall ngir la mu wax ne daf leen di jàppale, bu mu yem kese ci ay wax. Ca Parcelles Assainies, njabootu Cheikh Wade di ndaw loolee ñu fàtt ca Parcelles Assainies, ñu ngay daal fësal seen métti ndax seen doom ji ñu yàq, ji ñu ñàkk, ku leen amuloon njëriñ la. Serigne Gueye, Mami Kanté doxantu ji woon nañ ci barab boobu lee, ñu teewlu nañ ci reportage.
Gannaaw manifester yi nu nemmeeku fan yi ñu génn, li gën a fës mooy yàqu-yàqu ya ci bàyyikoo. Ci yooyee yàqu-yàqu te gën cee diis mooy ña ca gaañoo ak ña ca ñàkk seen bakkan. Mamadou Lay Mboup jàpp ne révolution bu nekk rek dana ànd ak yi ay jafe-jafeem.
Ñoom ñaar ànd, parce que foo gis moom xeex ak jàmbarloo mënu cee bañ a ñàkk. Foog moom ñu ci gaañu wala ay blessé.
Muy ab mobilisation bu lu toll ci 10 xaleel ñàkkee seen bakkan, njabootu ñi ci ñàkk seen bakkan di wéy di jooy seeni doom. Loolu lañu fekk ci njabootu Wàdd ci Cambérène. Marème Sow di yaayu Cheikh, xaleel bi ab bal dal mu daal di faatu ca croisement 22 bu Parcelles Assainies, di delloo lépp ci Yàlla.
Yeex nañ koo xam bi ñu tëddee ba assemblée bay man jënd naa ndékki sax ba ñëw fii may defar ndékki. Ci laa woo sama doom bi nekk Italie di muy nuyoog man, ma di ko expliqué ni ko Seex de ba tey fan siw sax tey. Mu ne ma nga ne ma, mu ne ma yow du ngeen ko dem seeti ko police. Man ko ab suma paree dinaa ko seeti. Tombeek sama benn doom bi xam naa am ko woo téléphone ni ko Seex gaañu na. Tekki loxol Yàlla rek, ndax Yàlla nit a ëpp xaalis, nit a ëpp doole, ndax moom xale la, demagul fenn, amagul jabar, amagul doom. Waaw, néeg bi la nekk ko mooy néegam.
Nijaayu ki génn àdduna di sàkku ci njiitu réew mi ngir mu sàmmonte ak kàddu yi mu jibal ne dana dimbale bépp njaboot bu loroo ci yile manifester.
Nguur gi nga xam ne ñoo yor nguur gi.
Muy président de la République, nañu geesu te dimbali leen, ndax kat kii moom moo fi nekkoon ci kër gi di def di dindi, yor dooleem, te seen yaay bariwul doole. As gor la nag, du tàllal loxo mukk, waaye nag président bi nga xam ni mooy suñu lépp, yor réew mi, na leen dimbali.
Cheikh Wade amoon 20 at, di ab tailleur, dinañu ko jébbal boromam ci àllarba ji ci janaasa yu Cambérène.
M2D di kuréel gi taxaw kon ngir sàmm suñu démocratie bi ba kenn du ci fel lenn, ña ngay kon jox askan wi dig daje samedi ji fële ca Place de la Nation ngir ñaanal boole ko sargal seen 11 naataango yi nga xam ne ni jot nañoo ñàkk seen bakkan ci manifeste yi ñu fi doon amal. Nee nañu mbir mi duñu ko bàyyi mu jàll, daañu bind ab këyit kalaam yi jébal ko yoon ngir doomu aadama yi def yi la ñaawteef kon ñu teg leen loxo. Ndaje nag mi ñu doon séq démb ak taskatu xibaar, occasion la woon ñu daal di sàkk kon ci nguur gi, rawatina njiital réew Macky Sall, ngir mu bàyyi loxo wala sax ngir mu teggi loxoom ci Guy Marius Sagna ak ñi ñoom. Serigne Assane Kane moo yëkkati kàddu yu ni mel, ñu teewlu ko ci micro Mame Khady Diéry Fall.
M2D mi ngi woote benn journée de deuil national ci ajjuma 12 fan ci weeru mars pour ñaan fii ci Sénégal ak ci bitim réew pour que ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci manifestation yi, Yàlla xare leen aljana. M2D mi ngi yëgal Sénégalais yi dinañ organiser tamit benn téléthon boo xam ne liñ ci jubli mooy luñ ci am ci alal ñu mën a jàppale ñi nga xam ni am nañ ay gaañu gaañu yu métti ak famille victime ñi nga xam ne également ñàkk nañ seen bakkan. Barabu juridiction nationale ak internationale, muy barabu attekaay yi nekk fii ci Sénégal ak ci bitim réew, danañ leen saisir. Bu ko defee ñi def ñaawteef yooyu ñu mën leen identifier. M2D mi ngi réaffirmer engagement ak détermination pour wéyal xeex bi. Moo tax am na ay ponk yoo xam ni moom mooy lal xeex boobu. Ci ponk yooyu, bi ci jiitu mooy ñi nga xam ni ay détenus politique lañu te ñu des ci kaso yi ci li ñu tegul fenn, ñu bàyyi leen ci lu mu gën a gaawee. Ñaareel bi mooy ñu taxawal benn commission nationale indépendante boo xam ne dañ koy ubbi société civile bi ak ñi nekk ci opposition bi. Bu ko defee ñu mën a saytu yàkkute yi nga xam ni manifestation yi indi na ko. M2D mi ngi woo peuple sénégalais ci benn rassemblement pacifique bu ñuy amal à la Place de la Nation, muy place de l'Obélisque, samedi bii di 13 mars 2021 bu 15 heures jotee.
Mbiri Adji Sarr la ñuy wax, ñu desandi ci patral gi. Responsable APR yi woo nekkee ko, rawatina waa coalition Benno Bokk Yaakaar, wane daal ci dossier Ousmane Sonko bi doon na la nga xam lu métti la. Omar Ndiaye Angoloma di ab responsable APR nekk foofee ci diwaanu Mbacké, dañoo jël terrain bi bàyyi ko responsable parti Pastef yi, ñuy yàq lu leen neex. Njiital réew Macky Sall dem sax ba di ko tuumal ne moo nekk ci ginnaaw Adji Sarr ngir sànq Ousmane Sonko, te loolu dara du ci dëgg. Loolu yi mu ngi ko xamle ci ab ndaje moom doon seq démb ak taskatu xibaar yi de. Omar Ndiaye Angoloma, ñu teewlu ko ci micro Mamadou Makhtar Sarr.
Adji Sarr mu porté plainte Ousmane Sonko ci wàllu droit ak yoon wa Adji Sarr wax ni ci loolu la ko porté plainte. Loolu nag defe naa ni ci ku xalaat ak ku not ku honnête ak ku xam dëgg xam ni loolu yoonu président Macky Sall nekku ci, yoonu état nekku ci. Ñu jël dossier bi def ko dossier politique, xëccu ko ci politique, taw yi ko ci politique, yee ci fitna. Képp koo xamante ni homme d'état nga wala koo xamante ni jàpp nga ni am réew war nañ koo jox jëmm ji, war nga ragal loolu. Président Macky Sall am na côté boo xam ne dama ko ci yërëm, parce que Sénégal bu njëkk dafa amoon ay politiciens dignes, mais Sénégal rek ngay gis un politicien boo xam ne dañ lay nommé même pas un an ngay tabax ay immeuble, soxla xaalis. Gisoo ci biir APR benn nit boo xamante ni génn na défendre président Macky Sall. Am na gone yoo xamante ni nii boo leen nommé poste ministre wala boo leen directeur général, balaay may at ñu tabax 10 kër. Est-ce que frustration boobu sax jógewul ci ñoom? Mais nañu génn wax ak askan wi, nañu génn wax li xew, ñu wax ak ma. Mais xanaa du ñu jël benn nit bu mel ni Ousmane Sonko mu taxaw di tiire wax joo xam li nga wax dara du ci dëgg, ni kenn du la tontu. Ànd ak gone yoo xamante ni ku wax ñu dugg ci réseaux sociaux yi saaga la. Boo demee tribunal di wax sax, El Hadj Diouf sax keroog bi muy déposé plainte bi dañ koo topp di ko yuuxoo.
Mais Sénégal, ci ban Sénégal lañ ni 12 nit yu taxaw di wax, amoo sa majorité, nekkoo dara.
Mu ngoog, loolu day kàddu yoo xam ne ni ñu ngi ko nangoo ci kii di Omar Ndiaye Angoloma. Démocratie nag Sénégal ndax du dafa nekkoon ci tànki woon ni donte la sa ab réew la boo xam ne ni dañ doon kañ daal ci wàllu démocratie, waaye ak taxawaay sunu politiciens yi ndax nekkul ne démocratie boobu la dafa nekk ci tànki naax saay, muy nguur gi di opposition ba ci acteur société civile yi, kenn ku ci ne ana lan moo di sa wàll si xibaaru tubaab yi. Dégg ngeen ci jàngat gi ci Pierre Edouard Faye def. Gannaaw ba ñu toogee ay fan yoo xam ne ni ubbi ba ñu seen buntu ngir ragal kon ku leen yàqal, ca marché Castor njaay mi tàmbale waat na ndànk-ndànk. Ñu bari ci jaaykat yi di ñaan ngir li ñu dund fan yi bañ fi amati, ndax dafay delloo am koom ab réew kon ginnaaw. Mamou Diaby Gassama, Ibou Guèye doxantu ji woon nañu ca marché Castor, ñu teewul leen ci reportage.
Yëngu-yëngal yi jotoon am fan yi ñu génn te li ko waral moo di ne mbirub Ousmane Sonko ak Adji Sarr yooyu la doxub ñaxtu tax na ba jaaykat yi seen liggéey daal di taga tembe. Gannaaw dëkk bi bi mu tàngoon fan yi ñu génn, jaaykat yi jamono ji seen xel dal na.
Waaw, incha Allah kay reprendre nañu, suñu xel dal na, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Fu mu nekk nii moom, wax dëgg Yàlla, ñu ngi tranquille daal. Waaw, ñu ngi ñaan jàmm bu baax a baax a baax, parce que moom rek moo ñu jig daal. Wallaahi jàmm rek moo mën a tax réew mi mën a naat, réew mi mën a neex daal. Parce que fu mu ne bu jàmm amul nit doo mën a doo tranquille te doo mën a liggéey liggéey bu baax daal. Mais fu mu nekk nii ñëpp bu ñu dalee, ñëpp liggéey ci tranquille, ku ne di nga am dara daal. Yàlla defal ñëpp sutura rek, Yàlla aar ñëpp, Yàlla sàmm ñëpp, réew mi Yàlla def fi xewal, Yàlla def fi nattaange.
Clients yi nangatuñu ñëw marché normal, mais démb ak tey moom ñu ngi sant Yàlla quoi. Waaw, gis nañu changement tuuti, ñu ngi si gis suñu bopp instant yii nii moom, parce que client yaa ngi ñëw bu baax a baax baax ma.
Bu ñu sukkandikoo ci jaaykat yi, fan yi ñu génn nag seen chiffre d'affaires dafa daal di wàcc.
Vraiment xëy na client yi doon nañoo tiit du ñu dem marché, parce que soo déggee affaire bi ak nu muy demee ci yow ak nu nga koy déggee pour nga ñëw marché, da nga yaakaar soo ñëw marché dinañ lan kaw ko métti woon na, parce que fekk am ay bakkan yu ci rot rek, kon xam nga loolu métti woon na. Lu client waroon ñëwee normalement du ñu ñëwee noonu, mais xam nga rek loo gis moom jàmm rek moo gën moom. Wax dëgg Yàlla, sant Yàlla bu baax.
Auchan yi yëpp yàq nañ ko, client yi nangatuñu ñëw marché normal. Perte nañ lu bëri moom, parce que suñu bagage yu bëri yàqu na, lu bëri lu ñu stocké woon, lu ñu jëndoon si bagage yëpp client yi nangatuñu woon ñëw, ñu jëndoon si yëpp lëjum yi yëpp yàqu na. Waaw, dañuy jënd lëjum ñëw 6 heures du matin, 10 heures nga wàcc, xeex bi commencé na, client yi dootuñu ñëw, naaj da koy yàq te mënuñu, amuñu fu ñu koy congelé.
Loolu moom dañ koy ñaawlu rek, parce que nee nañ moom ndog-ndog moo amoon rek, mais ñun ñëpp ñu ñaanaat ci Yàlla rek, yëpp seddaat guy daal. Parce que wax dëgg sa liggéey bi métti woon na trop, da nga naan jékki-jékki nit ñi di yuuxu, ñi ñaa ngi ñëw, commerçant yi, gars yi, jaaykat yi di daanu fii, ñi di mbëkkante fii, xam nga mu nekk ay rumeur yoo xamante ni métti woon na lool daal. Ñu bari tëj seen bitig yi dem ñibbi daal. Loolu lépp amoon na fi daal, métti woon na lool daal, mais daal nañ ñaan daal, incha Allah Yàlla baax na. Fan yooyu moom liggéey moom dafa sooxe woon trop moom, dafa métti woon yëpp moom, ci ñëpp la métti woon moom, commerçant yu mag yaa commerçant yu ndaw yëpp moom, wax dëgg si Yàlla dafa métti woon ci ñëpp.
Ay bakkan yu rot, ay yàqute, loolee lañ nemmeeku ci doxub ñaxtuy tàng ya nga xamante ne moo jotoon am fii ci mim réew. Ñenn ñi sax ci yooyu la xew-xew dem nañu ba di amal ay sàcc. Mu doon la nga xamante ne client ak acteur économique di ko ñaawlu bu baax a baax.
Jërëjëf soxna Mamou Diaby Gassama, ñu ngi lay sant di la gërëm. Maître Malick Sall mi jëwriñ ji dénk wàllu yoon ci nguur gi woon na yoon wi enquêteurs yi su fekkente ne bëgg nañoo teg loxo nervi yi ñuy gis kon ñuy sox ay sox di ko jëmale ci ndaw yi doon manifester. Ci laaj ak tontu gi dox ci diggante mag suñu naataango yi nekk fële ca France 24, moom jëwriñ ji dafa joxoñ mbër yi nekkee ci écurie ne ñooma, muy lu mbër yi ñaawlu fu ñaawlu mën a yem, waaye teewul nag ñu ngi sàkku si naataango yi ñu xam bu baax fu ñu teg seen tànk, ndax politicien kat du mbokk. Jànqe Mbay, Mami Kanté reportage.
Mbër yi mooy ñi nekkoon ci manifestation yi fi xewoon ci bés yi ñu génn. Lu nu mel di kàddu jëwrin bi ñu dénk wàllum yoon. Kàddu yooyee mu yëkkati ci France 24 indi coow ci écurie yi. Moom milee di yëngatu ci wàllum bëre daldi dàq kàddu Malick Sall yile.
War na wax li nga xam ne moom moo nekk dëgg mu koy wax, parce que tamit Sénégal fii nii xaj na moom tubaab mi lay nax, mais Sénégal ñëpp xam nañ ne du mbëri ñooy manifesté wu. Loolu nag day wane ne ñun mbër yi, day wane ne tamit mbër yi ay gor lañu, parce que comme ñoom xam nañ ne mbër yi li ñuy dund metti na, ndax toog nañ lu ëpp at bëriwuñu, yaa ngi dégg tey te musuñ ko wane fenn. Mbër yi seen liggéey lañ yor di liggéey seen métier. Man fi ngeen ma fekk nii sama atelier la ma toog, suñu amee sant, suñu amul tamit sant, mais dara métti wuñu ba ñuy manifester. Sénégal lépp a métti nag, dëkk bi dara neexul, yaa ngi dégg. Ñu jàpp Sonko, nit ñi seen xol jóg, ñëpp génn ci manifestation yi bokk si, mais nekkul mbëri ñoo koy def. Loolu moom su ko dee wax Moo ngi wax lu dul dëgg.
Mbër mi le nekk ci écurie sàkku xam-xam bu Birahim Ndiaye ci Parcelles Assainies, Agogo di dànkaafu mbër yi nekkoon ci manifestation yi comme nervi.
Dégg naa si ñu naan si ay nervi ak ay mbër ak yooyu noonu. Daf ci am ñoo xamante ne ni naka jekk ñooñu sécurité la ñuy liggéey, ay garde rapproché nañ, ñu def seen formation, yor seen carte. Donte nag am na ay mbër yu si bokk, ndax bari na tamit si ay mbër yoo xamante ne nii def nañ formation, yor seen carte professionnelle ba pare. Ñi nga xamante ni ñoo nekk nii di wax, ñoom ñoo recruter ñooñu sax, ñoom seen bopp ñoo recruter ñii, ñoo recruter nervi yi ñuy tudd nii ba pare, ñoo demaat ba ci biir wor leen, newaat ne carrément ñoom ñoo wàccaat ci dëkk bi di yàq. Yooyu dafa ñaaw. Boobu bu fekkee da ngaa bëgg a seetal sa bopp ba pare takkal lu toll ne askanu làmb, képp ku bëgg a takkal askanu làmb, Yàlla na nga takk rib.
Entraîneur de lutte bile moom di lancer message képp kuy takk ngemb.
Message bu may lancer mbër yi mooy ñoom nañu góorgóorlu, nañu créer seen i activité, créer seen i association comme nañ ko defee. Ñu ngi def ay groupe di kii di dimbalante seen biir. Waaw, loolu daal laa leen di lancer. Bu ñu dugg si ay affaire manifester, bu ñu dugg ñu leen di recruter, ñuy dugg si ay lenn te benn mbër nekku si, parce que ëllëg ëllëg politiciens yi bu méttee dañ leen siy bàyyi te xaalis waru leen ko jaral. Waaw, ñooñu ñu gis nag, ñoom nañu xam fan lañ jëlee ñooñu, mais du ay mbër ñii kii ay xaritam yi yëpp xam naa leen, kenn dugg si, kenn bokk si. Waaw, loolu laa amoon daal li may wax mbër yi. Merci.
Déclaration bi ministre bi def ci France 24 di lu mbër yi ñaawlu loolu. Pour ñoom, gouvernement bi da leen bëgg a takkal ngir setal deram.
Jërëjëf soxna Ndiaké Mbaye, ñu ngi lay sant di lay gërëm. Sénégal léegi daal li des ñu yegg ci junniy doomu aadama yi nga xam jot nañoo ñàkk seen bakkan ci mbas mi di Covid 19 daanaka bareetul. Buñ sukkandikoo ci docteur Mamadou Ndiaye, léegi daal ñu ngi toll ci 935 doomi aadama ci 1390 test yi ñu jot a amal démb. 156 ñoo dellu si amee feebar bi, 63 yi ay cas contact lañu, 93 di ay cas communautaire. Juróomi doomu aadama ñoo ci jot a ñàkk seen bakkan, 40 nag ñu nga tëdd lal hôpital.